Sëriñ bi, gàmm nañ ci jàmm ak salaam. Ñu ngi lay ñaanal nga gudd fan loolu te wér. Ñu ngi lay ñaanal bu baax si Malick. Taalibe yëpp bëgg nañ ci yow si Malick. Yàlla na Yàlla guddal sa fan te may la wér.
Amiin.
Yàlla nga dund 120.
Amiin.
Ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam si Malick.
Amiin.
Jërëjëf si Malick, kontaan nañ.
Jërëjëf.
Kontaan nañ baax.
Jërëjëf Mbaye.
Ñaan tàllal rek. Ah sëriñ kii dama koy interviewé, dégg nga.
Yàlla na Yàlla nangu, Alaaji.
Gàmmu nañ ba pare.
Waaw.
Lañ ngay wax ci gàmmu Seydi Hadj Malick?
Waaw, sant Yàlla rek, julli ci yonent bi, ñaan Yàlla ñu fekkewaat ko, kenn bañ a manqué ci daraja yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Xanaa rek yokkaat taxawaay yi, yokkaat yitte yi, bàyyiwaat xel rek li tax ñuy dajaloo, bàyyi xel rek li Yàlla bëgg ak li yonent bi bëgg ak borom bés bi ak ki tax mu woote ko, mu Seydi Hadj Malick Waaw, loolu daal.
radiyallahu taala. Naka nga gisee woote bi Seydi Hadj Malick, woote bi mu woote woon, rëg-rëg gi nga gis Tiwaawan, nga xam ne sa waay li mu sëriñ bi li mu wedd foor na?
Waaw Alaaji, xam nga am na loo xam du pexe, yitte la ak may. Yàlla mooy dogal lim dogal, te pexe mënul yenn yi. Bu doon lu pexe def la, 2 at, 3 at mu jeex. Mais loo xam ne ba fi ki ko def ba mu fi jógee léegi ëpp na 102 ans wala ci la yem, ba léegi yëf yi yokk, kon nga xam ne am na leneen lu fi nekk. Liggéeyal Yàlla rek a wóor. Man kaana lillahi kaana Allahu lahu. Sëñ Mansour nag daan na ko firee: ku nekkal Yàlla, Yàlla nàkkal la. Kon Maodo daan nekkaloon.
Nekkal Yàlla.
Yàlla nàkkal la. Kon Maodo daan nekkaloon Yàlla, Yàlla nàkkal na ko. Nàkk gi nag moo nekk nii, ci la ñëpp xaj ba man cee dund ci barke Seydi Hadji Malick, te moom fekkee wuñ ko.
Maa ngi lay sant bu baax di la gërëm.
Jërëjëf Alaaji.
Yàlla na Yàlla nangu ziar, El Hadj.
Pape, ngay doom ci xadara bi. Gàmm nañ ba pare, naka nga gisee gàmmu ren gi?
Gàmmu ren gi, macha Allah, la sëñ Mansour daan wax dafa ala daaw.
Ala daaw.
Ndax yi fi tombé yëpp moo tax. Sant ci Yàlla bu baax a baax nag. Parce que bu gàmmu dee jub si, ñi ñu doon yi ragal di tiit naan dana neexam du neex, dana baaxam du baax, dana yombam du yomb, mais Yàlla moo koy yombal ci barki yonent bi.
Sallallahu alayhi.
Te yomboon na, génn nañ ci ak jàmm. Waaye ñun personnellement, ñun bu ma nee personnellement ci turu Usratul Amin, mooy sant nañu Yàlla ba ñu gisee sunu responsable moral, sunu kilifa sëñ Sidi Ahmed Sall Amin, waxtaan wu mucc ayib bi mu waxtaan ci jouru noppaliku bi. Waaye it ñu gis ci biir burdu bi ni nga xam ne contenu yi ñuy def ci biir xadara bi, muy sunu sag ñun ñëpp nag, di njàngale ngoo xam ne du jeex. Ndax maam de kër ma Alaaji Maalik noonu la mel, moo waxoon ni ba mu xamee ne njàng du jeex la soppi këram def ko daara. Chaque jour mu jël benn bind, te ci loolu lañ dund gàmmu ren gi.
Ndeysaan, kon gàmmu ren gi daal dafa ala daw.
Waaw, ala daaw me na.
Maa ngi lay sant.
Jërëjëf, jërëjëf.
Maa ngi lay Gàmmu gi passé na ci jàmm ak salaam.
Maa lay ziar bu baax. Alhamdulilah.
Yonent bi Seydi Hadj Malick woote woon na ngir ñu màggal ko. Lan ngay wax ci guddi yonent bi?
Xanaa rek sant borom bi subhaanahu wa taala. Seydi Hadj Malick mi nga xamante ne bi mu koy def, mook taalibeem la góor gi rawaan ba tey ay millions de personnes di ñëw.
Billahi.
Kon la nga la mu ñaanoon am na. Kon ñoo ngi ñaan ci Yàlla rek, barke Seydi Hadj Malick, Yàlla ñu topp ba faw.
Amiin yaa rabbi.
Ñun ñii suñuy maam xamuñu woon dara. El Hadj Malick moo def ci ñoom dara.
Billahi.
Ba ñu mën a taxaw fii ci gàmmoom gi. Yàlla na Yàlla barkeel lépp.
Amiin yaa rabbi.
Di bég ci yow it.
Gis naa la guddi gàmmu. Gis naa li Seydi Hadj Malick santaane woon, yaa nga ci.
Waaw, maa ngi foon, waaw, ci burdu yi maa ngi ci.
Waaw.
La nga xamante ni moom la.
Social bi tamit gis naa la ci.
Bàyyil tooñ.
Social bi gis naa la ci.
Bàyyil tooñ, bàyyil tooñ.
Fan nga jàng bayit boobu? Bayit boobu lañ la ci Seydi Hadj Malick wax? Allah azimu, waxal ma ko.
Ala azimu laylal wiladati xisbatan iza lam yakun naxwal xaraami udul.
Loolu lan la ci Seydi Hadj Malick wax?
Hadj Malick nee na ñëw leen màggal si leen, ñëw leen gàmmoo si leen, waaye bu fekkente ni nag jengoo leen dem ci lu xaraam, bu leen ñëw.
Loolu la Seydi Hadj Malick.
Loolu la Seydi Hadj Malick wax, moo tax mu am garantie fii ku fi ñëw boo defee leneen toppul Seydi Hadj Malick, yow la topp.
Yow la concerné.
Yow la concerné, parce que teer naa avertir nee leen fii ku fi ñëw daal ñëw leen màggal, bu fekkente ni da ngeen bëgg a jeng ci leneen nag lu dul Yàlla, man woowuma leen. Kon nag Seydi Hadj Malick gàcce galaam.
Wàcc na.
Wàcc na.
Sant naa la ba.
Yàlla na Yàlla barkeel.
Jërëjëf.
Sama cousin, sama mag.
Maa ngi delloo ziar.
Gàmmu gi passé na ci jàmm.
Waaw.
Li ci Seydi Hadj Malick waxoon, noo gisee gàmmu ren?
Ah, li ma gisee gàmmu ren gi mooy kontaan rek, ndax yiwu Yàlla, ku ci Yàlla boolewul boo ci bokk. Bu ñu ci Yàlla boolee ñu fekke ko ba pare bokk ci. Te am na ñoo xamante ni ñëwuñu fi wala bokkuñu ci. Ndax sëñ Babacar Sy daan na wax ni man Babacar Sy ku ma jotul ci yow dama laa soxlawul. Loolu li muy tegtale mooy ku mu jot ci yow moo la soxla. Te Seydi Hadji Malick mi borom xadra bi waxoon na ni ku bokkul ci ñun wala ñëwoo ci ñun, ñun la neex. Yàllaay def sélection ñi gën a baax daal di koy indi fii. Moo tax mu ne ayyuhal mu'ridu anna inna i'radaka minna in law aradnaaka ja'alna kullama fiika yuridna wenta baddalta bina xayru fa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Nee na yow mi ñu fi bàyyi dem feneen wala dem ca leneen, bàyyi gi ñu fi bàyyi dem feneen wala ca leneen ñun la neex, ndax bu ñu la soxla woon da Yàlla dinañ la tàggat ba nga ñëw ci ñun ci suñu mbooloo. Mu ni nag boo ñu fi bàyyee dem feneen, boo ñëwee fekk ñu ci buntu Yàlla. Loolu la Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum wax. Sëñ Babacar Sy ni ko wa ataaka laa biddiayati ahlu safa aw farra anka muanidun is xiila. Mu ni ko ñuy baax papa, ñi sell, ñi yiw, ñi mataam ñëpp gurgur yi nañ ñëw topp sa ginnaaw te propagande ci kenn. Ñu bon, ñu sew jikko, ñu matu la am, wan nañ la ginnaaw te dàqoo fi kenn, ndax ku set ku set lay àndal, ku leer ku leer lay àndal. Fii nag dëkku leer la muy Madinatu Nuuri. Ñu ñëw ci Seydi Hadji Malick. Moo tax damay wax ni nit ñaa ngay dem ca ñeneen, ñu leen di yóbbu feneen, ñu ñëw ci Maodo mu yóbbu ñu ci Yàlla. Kon ku am lii fii looy uti leneen feneen, xale la yow jaawan zila bi tiwaawani.
Maa ngi lay sant bu baax di la gërëm.
Jërëjëf.
Tabaaraka.